Dal leen jàmm seen YouTube. Sara li mu bëggoon am na ko, muy pièce ki nga xam ne si moo di Samsidine Aïdara ba am ak moom li mu bëgg, muy doom. Te bu xasee am ak moom doom, day leer na Samsidine mënatu doo génn ci ki nga xam ne moo di Sara, ndax doom moom xasa am, xas na nekk sa famille, mënutoo ci dara. Ki nga xam ne moo di Sara dafa yàgg togg dil bi, yàgg koo liggéey ba tey lépp sotti. Gis ngeen ko, ndax diggante Maître Diallo ak ki nga xam ne moo di Aïssatou, moom moo ko kalaatee, moo ko yëgal ki nga xam ne si moo di Samsidine Aïdara pour préparer coup bi. Da ko préparer de A à Z, ndax gis ngeen ni mu waxee ak moom, wan ko ay sentiment ak faiblesse, waxoon ko carrément que ni moom la bëgg, te it yéene wu ko lu bon, ba tax Samsidine nelaw, ndax góor bu nekk ci ay problème exam bu waxee ak moom tuuti rek pour mu iri ko day yomb, ndax day bëgg foo xam ne si ne fa lay dalloo, fa lay reposé woo, fa la xelam di ñëwaatee. Loolu nag pièce boobu ci la ki nga xam ne moo di Samsidine Aïdara tab bi ba tey. Gis ngeen problème yi mu dugg, du xam naka la koy lijjantee. Sara bandi la, woyu la, li bëggoon am na ko, muy dugg ci vie ki nga xam ne si ne moo di Samsidine Aïdara, te réussir na ko à 100% tey, ndax bu xasee ba ëmb doomam mënatu ci dara. Mais nag attention, attention, est-ce que doom ji tey jii diggante ki nga xam ne si moo di Mademba ak Samsidine Aïdara, ndax ñoom ñaar kenn ku ne mën na ko si jur si ñoom ñaar, ndax boo leen fàttali ko Sara lu yëggul dara am na rapport ak ki nga xam ne si moo di Mademba. Kon ba tey jii Mademba mën naa jur doom ji, mais ki nga xam ne moo di Samsidine, comme que xas naa séq ak ki nga xam ne moo di Sara rek, mënatut a miim, mënatut a miim dara, ndax ki nga xas na séq rapport, même bu séqoon ak kañ rapport it, bu la jiñee ëmb bi, yow mënoo ci dara, accepté rek nga man, ndax yaa ko dem séq ak moom. Kon mënatoo reculer, ndax bu ñu la laajee tey ji ak loo mënte wax, boo xasee ne séq nga ak moom rek, mënatoo miim. Xanaa leen test rek moo mën a ñëw tàqale leen yéen ñaar. Mais nag ki jara yërëm jamono ji dëgg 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 mooy kan? Mooy ki nga xam ne si moo di Arona Benga, ndax topp nit ki mu lay toroxal, topp nit ki bugg la, topp nit ki mu lay wan infidélité bu leer nañ ñi, nga lànk topp ci ginnaawam, vraiment gone gi jërul yedd, mais yërëm la yeyoo. Ndax Arona Benga li muy dund métti na. Gis ngeen Alice ni mu koy jéem a protéger, mais jamono ji gis nga ko ni muy combatté ak Alice. Vraiment dafa dem ba jàpp ne Alice daf ko bañ, Alice bëggul mu dund, te fekk na Alice li muy def lépp pour protéger rakab la, pour jàppale ko bañ mu dugg ci ay toox yi doona. Moo tax mbëggeel doon lu metti, ndax boo bëggee nit koo xam ne si ne jërul bëgg, day yàq sa xol, day yàq ki nga doon. Gis ngeen Arona, kenn xàmmeetu ko, day drogué wu, day màndi, lépp lay def jamono ji nii, ndax lan? Bëgg nit mu nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay tolof-tolof yu bon yoo xam ne si ne moo ko teg boppam, mais gumba taxulu topp ko ci kan yow da nga koy dimbali, ndax lim nekkee tëyu ko, tax nga dugg ci loo xam ne si waru ci woon a dugg. Moo tax daal bëgg ku jër a bëgg lu ama am solo la. Arona Benga jamono ji moom war ngeen ko yërëm. Bëgg naa xam ci yéen nag kenn ku ne lan la koy conseillé, moo xam ko ci commentaire yi, te ngeen like vidéo bu baax a baax, may ma ay cœur ci commentaire yi ngir série Cœur brisé bi nga xam si ne macha Allah mi ngi indi lu ama am solo, lu neex. Sama gars yi, foofu la ñu yemale vidéo bi tey, ba beneen leen incha Allah. Abonné leen te ngeen like vidéo bi bu baax a baax, bu leen ko di fàtte. Jaa ngeen jëf.